Parce que politique, ku jàpp ni du wàllub gor, yaa ngi nax sa bopp. Ku jàpp ni Yàlla nekkul ci politique, yaa ngi nax sa bopp. Politique, goro ko moom, ku gëm Yàlla moo ko moom. Monsieur le ministre, vous avez la parole.
Dama ni Cheikh Omar Anne buy jël kaddu war naa mën a riir. Gis nga kii di bëgg a jël kaddu, kii mooy as gor, kii moo bëgg président Amadou Ba, kii moo bëgg ndamal président Amadou Ba. Kii la ñu fekki woon Ndioum, l'homme fort de Ndioum, Cheikh Omar Anne, l'homme fort de Ndioum, jàmbaari Ndioum, jàmbaari président Amadou Ba. Luy mat as gor bu la séenee ngang. Cheikh Omar Anne, vous avez la parole. Ñoo la fekk si Ndioum, def fa 3 fan ànd ak président Amadou Ba.
Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu le président Amadou Ba, président Nouvelle Responsabilité Jàmm ji, di nuyu coordinateur FDR ak délégation bi mu àndal, le secrétaire général Nicolas Ndiaye ak ñi mu àndal ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm, di kontaan ci seen taxawaay fii. Ma nuyu membre comité d'initiative Nouvelle Responsabilité yëpp, parce que parti buy dem bay jaayee carte initiative, comité d'initiative bi romb nañu loolu léegi. May nuyu président comité d'organisation bis bi tey, moom ak ki nga xam ne naataangoom ñoo nekkoon ci kanam, muy le préfet, le secrétaire général, le directeur général Aubin Sagna ak l'honorable député Cheikh Oumar Sy ak ñi ñu àndal yëpp. Weer a ngi nii, mbaa 2 weer a ngi nii, mbaa mun naa wax sax at a ngi nii, moom ak ñoom ak waa comité d'initiative bi yëpp. Moïse Sarr comme nekku fi, ma nga France. Ma wax ci li may wax seede la. Amadou, waxtaan naa ceeg moom léegi ne dinaa ko wax seede la, il faut ma dellu si même présenté nañ leen. Moïse Sarr ma nga France pour des raisons personnelles, mais mu ngi ànd ak ñun fii nu ñu toll. Zahra Iyane Thiam nekku fi, mais mu ngi ànd ak ñun tey fii ñu nekk nii. May nuyu Abdou Khadre, moom dafa bokk ci comité d'organisation bi, dafay tey am fu muy dem fu nga xam ne programme boppam la, mais programme bi dafa ñëw tàggoo, ñu ne ko na dem, ñun ñu remplacer ko fii, parce que fa mu nekk parti bi tey dañoo waroon ànd dem fekk ko foofu, nekk ndoo foog moom. Ma jël di ñi ni ko sori defe woon, ma ñëw ci Moussa Sarr, mais foofu dama fay taxaw tuuti parce que damay jël sama nuyoo jëmale ko ci waa Podor. Mais comme moom la waa Podor wóolu def ko député, ma jël sama nuyoo jaarale ko ci yow, nga exil leen ko, parce que tey yow yaay interlocuteur waa Podor, du man maay waxanteel waa Podor. Waa Podor yow la ñu fal. Le maire Djibril Thiaw, professeur d'université bu mag, mooy maire Réfane, mooy maire góor gu ñaaw, noonu la tudd naa waaju baax Réfane, moom mooy maire Réfane. May nuyu Isaaxa, le ministre Isaaxa, maire de Pikine, moom it ñoom ñëpp dinaa ci dellu ci parce que ñoom ñoo bokk benn mandarga. May nuyu Maïmouna Diagne, moom it dafa am fu mu nekk, mais liggéey bi bu sottee ba egg fii, moom it bokk na ci ñi nga xam ne ñoo doon coordonné, pas ñoo def liggéey bi, mais ñoo doon coordonné. Ñi fi nekk ñi dañ doon coordonné, parce que Nouvelle Responsabilité ànd nawle la, ànd nawle la. Cela veut dire ku ci nekk fi nga féete, dañ lay jox sa cër ba mu mot, yow it nga jox cër ñeneen ñi ba ñu mot. Te loolu mooy lan? Mooy ku nekk lu ñu la jox, lu ñu la sant, li nga war a liggéey, da ngay taxaw liggéey ko ba mu sotti. Issa, bis bu jot lu xew mu ngi ci, lu ko fooy fi ñu ko yëkkati mu ñëw. Te pourtant ne am nay activité professionnelle ak yeneen yu nga xam ne nekku fi sax, parce que moom tamit dafa ñaari tànk, ñaari tànk la am. Benn tànk bi, période bi mu nekkoon France la nekkoon. Ndeye Sali, ma ñëw, damay Jaar ñëwaat yow parce que dafa am lu ma lay def. Ma wax tamit Sori Kaba, moom yéen ñëpp xam ngeen ko ci tey bu ñuy wax figure bu nga xam ne nouvelle responsabilité xam nañ ko ci média yi, moom la Sori Kaba, moom ak honorable député Cheikh Oumar Sy ak Aubin Sagna nga xam ne moom parti bu Bignona, moom Bignona la dëkk. Te xam nga taxaw Bignona ne opposition la di ko assumer, di fonctionnaire de haut niveau, kooku jàmbaar rek ko koy def. Ma nuyu Ndeye Saly Diop Dieng, moom taxawaayu jigéen la nekk ci ñun, mais taxawaayu defar la nekk ci ñun, taxawaayu mag la ànd ak ñun. Démb maa ngi wax waa Dakar, maa ngi wax waa Grand Dakar ba ñu ñëwee, man leen Ndeye Saly Diop Dieng lu mu am njàmbaaram ak ngoram ñoo ko jox, lu mu ñàkk ngoram moo ko ko tere. Kooku ma koy gërëm te tey fi ñu toll nii moom moo yore puso bi ak wuñ. Comité d'initiative bi lu tax ma insister mooy ñoom dañoo taxaw ci wetu président Amadou Ba di liggéey, gëm ko, gëm ne moo war a yore Sénégal, taxaw ci loolu di ko défendre ba moom ci boppam wetam bis bu jot dañuy ñëw ne ko président Sénégal yow rek lay xaar, te ñun nag loo wax ñu def ko. Loolu mooy ànd nawle bi fa am ci nouvelle responsabilité. Nouvelle responsabilité nag wax ji bari na, mais ku gis tey xam nga ne lu bari li ñu doon wax amul, que ne tardé wuñu quand même. Situation nationale bi lii lu déterminant lu fi am ci situation nationale bi ñun mun nañ ci wax te kenn duñu wax lu tax ñu xaar ba léegi, parce que wax nañ ci bañ ci waroon wax. Maintenant coow lu bari li nag kenn duñu ci dégg, parce que boo demee ba nekk premier ministre, nekk ministre des finances, nekk directeur général, ñun def le premier ministre, nga dem nekk opposition, nekk candidat de la République du Sénégal, candidat présidentiel de la République du Sénégal, nga am 36 %, bu ñu la fekkee ci yenn wax yi vraiment vraiment mooy xamoo sa bopp. Boo waxee dañ ko war a jàpp. Nouvelle responsabilité amul fu mu tardé. Bu ñu wootee opposition dem nañu, bu ñuy bokk ak bu ñu dul bokk, mais bu ñu wootee dem nañu. Am nañu ay activités, am nañu ay structures yuy fonctionner. Ma taxaw foofu sant jeunes yi ak cadres yi, parce que ñoom ñooy fer de lance su nouvelle responsabilité. Nouvelle responsabilité nee naa léegi suñu opposition ñu mës a ñu xam réew lañ, du ñu nga xam ne dañoo nekk mësuñu nekk chef de bureau ñu jox leen nguur. Ñun fi ñu toll nii suñu réflexion ñu ngi koy jëmale ci nakal bu ñu jëlee nguur gi, parce que 2029 moom defe naa nguur gi moom génn na ci loxo ñi fi nekk. Bu ñu joxee nguur gi ñu jox ko Amadou Ba, dañuy am programme de gouvernement boo xam ne bu nga day jël Sénégal teg ko ci yoon. Loolu nag pour ñu am ko mooy il faut que cadre yi di xalaat ci situation bi nekk ci Sénégal, di ci waxtaan, di gën a ñawal taxaw, gën a dëgëral taxawaay, mais di gën a ñawal xel yi. Xel dañ koy créer, connaissance dañ koy créer, te fii Sénégal fi ñu jëm ak ñii fi ñu jëme réew mi, ay xam-xam yu bees ñoo ciy génne Sénégal, bu dul xam-xam yi nga xam ne noonu lañ doon diriger ba léegi. Gàcce ngaalaama ba mu nekkee premier ministre, li mu réalisé Sénégal lu am doole la, mais xel boobu ak xam-xam boobu non, il faut ñu gën ko développer, il faut ñu yokk ko, il faut ñu innover, il faut ñu renforcer, il faut ñu créer ay connaissances yu bees, parce que li fi am nii il faut ñu taxaw pour mën a jëmee Sénégal ci kanam. Donc ngeen xam ne suñu opposition ñun non mooy opposition fu ñu waxee ñu ne gonga, moom wane na yoon boobu, fu mu waxee rek da ngay toog ba ci yàgg nag 6 mois 7 mois ñu génne ko ne lii la pertinent. Non, loolu mooy leader bi ngay gis Balaa moo ñëw, heure bu ñëwee dañuy ne kii waxoon na ko, mais yëgoon naa ko. Non, loolu du taxawaayu mag. May nuyu tamit di waa Dakar ak ku jóge, parce que ñoo ñuy accueillir, région de Dakar yëpp, département de Dakar. Di nuyu jigéen ñi, mais di nuyu ñi jóge ci région yëpp fu ñu jóge, ñu jóge ci département yi ak ci commune yi. Ma leen di won na wax nag ci ndigalu Amadou Ba, non, on fait attention réellement à la situation bi am ci nekk bi. Xam nañu ci dëkk yi, ci gox yi, parce que nouvelle responsabilité day dund tamit ci gox yi ak ci dëkk bi. Tey foo ci dem rek, ñun ñaa ngi xam élection territoriale. Ñu nag yéen ci boobam, mais nag nañ ko def ci ndànk, ci teey, xalaat, fexe xam ne tey unité de l'opposition mooy permettre bépp initiative muy mun a aboutir. Ñu wax ko bon, bu ngeen demee ci localité yi, yéen it dundal leen unité de l'opposition boobu ngeen di xam ne dafay am. En tout cas ñun ku fi gis nii tey xale yi niñ fi bëree, cadre yu bees yi ñu fi bëree, parce que nouvelle responsabilité, man Amadou Ba, même bu ñu fa yàggul, ay militants APR la ñu, Ndeye Saly Diop Dieng ak ñeneen, ñun ñëpp ay militants wu APR la ñu woon. Mais tey ku fi ñëw gis nga ne fii ay militants wu APR a fi nekk, ay militants wu yeneen parti, mais ay nit ñi nga xam ne mosuñu def politique, mais dañoo gëm président Amadou Ba, ne dañuy ñëw jàppale ko, gëm nañ ne réew mi dinañ ko fare. Loolu mandarga boobu mooy mandarga nouvelle responsabilité. Il faut ñu sàmm ko. Loolu nag, pour ñu sàmm ko, mooy il faut ñu yaatal. Yaatal du dara lu dul générosité. Li nga bëggal sa bopp, nga bëggal ko sa morom. Tey yow la fii, dara dara ñorul, dara bañ koy màcc. Mais nag am na lu nga xam ne dafa ñor tàbbi, dafa ñor tàbbi. Non, gësëm, xam nga boo gësëmee sax dina am lu ci waaj, mais ñor tàbbi, lu ñor tàbbi moom boo ko lekkul rek mu nëb. Tey nag commencé nañu vente des cartes, commencé nañu implanter parti bi. Li doon wax ne Amadou Ba na wax, yéen comité d'initiative ñëw leen ñu feeñ. Ah, wax mu ngi tey, yéen a war a wane seen bopp. Dinañ joxe 1 million de cartes, dañ koy jaay ci gox goxaan yi, jaay ko ci kër yi, jaay ko ci jàkka yi, jaay ko ci usines yi, jaay ko ci écoles yi, jaay ko ci université yi. Et foofu nag ma taxaw, université yi fi ñu toll tey Sénégal, yéen jeunes yi, yéen étudiants yi, vraiment war ngeen taxaw waxtaan ak université xale yi, xool jàppale leen ci taxawaay, jàppale leen ci xam-xam, parce que nouvelle responsabilité am nay proposition yu rëy yi nga xam ne du yàgg sax mën naa am président mbaa ay communiqué ñu génne ko ci. En tout cas, jaaraama leen yéen ñëpp. Onon Podor naaɓe, mi salmini mon, Fuutankoɓe fof mi salmini on, mi salmini Jolof naaɓe, mi salmini leñol ngol fof, mi salmini Sénégal fof. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu.
Mbooloo mi, ñu dégluwaat ministre bi lay sori. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Dafa am tuuti lu ñu leen di leeral. Li tax Amadou Ba woote ñu ñëw fii, xam ngeen ni sees bi dañoo bëgg mu barkeel. Sees bi dañoo bëgg mu barkeel. Waaye ku xool mbooloo ma ca biti ak ñi munta dëgg, xam ne Amadou Ba xajul fii. Waaye dañoo bëgg sees bi barkeel. Moo tax lii am. Beneen bi ma dolli ci leneen. Amadou, xalif général yépp ñu ngi lay nuyu. Këri diine yi, jàkka yi, jumaa yi, ndaw ñi, mag ñi, baykat yi, nappkat yi, sàmmkat yi, nee nañu ana Amadou Ba. Kon nag damay joxaat ministre bi kàddu gi mu dugal ko di leeral nag ni président, sama waa kër ñëw nañu, sama ñaari jabar ñëw nañu. Waaw, Ndumbe ñëw na, Astu ñëw na. Waaw, parce que dama engagé ci yow, dama ànd ak yow, te géwél pire du arrière. Géwél pire, géwél pire du arrière. Peex Amadou, Amadou peex, peex Amadou, Amadou peex. Am ministre.
Mais jërëjëf sëñ Mbaye, jërëjëf sëñ.